Kaba tey dama yeewu, sama xel nekk si moom. Ma koy
Basirou Ndiaye Hann Marinas. Basirou Ndiaye.
Basirou Hann Marinas.
Ndiaye Hann Marinas. Waaw, di yëngal ci wàllu environnement.
Ñu koy nuyu bu baax.
Muy am solo. Technopole bi moom, xam naa dinañ ci ñëw après, am na lu bëri lu ñu fa war a wax.
Incha Allah.
Waaw.
Voilà, Khady Tanor, jërëjëf, nee na toujours fidèle, jërëjëf. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci mbiru Farba Ngom, maire bu Agnam. En tout cas défense am, maanaam ay avocat am, nee nañu nag en tout cas bi wax jotee wax nañu, bi jëf jotee jëf nañu, bi alerte jotee alerte nañu, bi dànqaaf jotee dànqaaf nañu, bu jot bi andi preuve jotee andi nañu preuve di leen wan ne kon wér-gu-yaramu kii di Farba Ngom dafa sutante, place am nekkatul si kaso ba, te à tout moment mën naa des sa kaso ba, Yàlla bu ñu fa yegg. En tout cas nee nañ mi ngi nii, risque de mort subite. Bi wax jotee wax nañu, bi jëf jotee jëf nañu. Donc dañ ci bàyyi xel bu baax. Pambay Looro, jërëjëf, nee na waa Looro yëpp ñu ngi la ñuy seetaan. Ñoom nee nañu fi mu nekk nii nag, procureur yaa yor sa cëggali guy. Ndax Farba à tout moment mën na tëdd, mën a jóg, risque de mort subite. Jokkoo nañu nag ak procureur. Maître Moussa Bocar Thiam nee na appel bi nga xam ne moom def na ko, ngalawaay na ko lever, na ko dindi ngir ñu mën a libérer kii di Farba Ngom mu dem faju ji. Parce que nag wax fa dëgg, fi mu nekk nii mënu fa am ay soins yi nga xam ne mën naa tax mu mucc ci mort subite. Il a souligné l'inadaptation des conditions actuelles. Nee nañ pavillon spécial ne pouvant compenser donc l'indisponibilité de l'hôpital. Le Dantec toujours en travaux. Pour la défense, le maintien en détention relève donc désormais d'une urgence humanitaire absolue. Ndax nag ñi war a wax yépp wax nañ.
Waaw, man damay laaj Mame Mbaye, waa docteur yi def kii bi war ne mënu fa nekk. Ñoom seen jàng dafa wérul wala seen i kayit baaxul? Lan la lu xew? Xanaa duñu ay vrai docteur? Ah, dafa nga ne loo xam ne ay docteurs yi mag a mag ñoo ko def, jàng fi ñu war a jàngee, am seen lijaasa, ñu ne mënu fa nekk. Man dama sekk dama comprendre daal ba tey lan moo xew, lan moo xew au fond.
Waa bu ñu mënee am.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ku ñu signal kayitu dof.
Waaw.
Mu génn si kaso ba. Waa bii kër docteur. Yow nga andi sa médecin, mu ne la kii dafa feebar. Kenn ñoom ñu andi seen médecin, ñu ne la kii dafa feebar.
Waaw.
Waaw tamit nag.
Barke démb de dama dégg Aïssata Tall Sall, ancien ministre de la justice, mu ne Ousmane Sonko, l'actuel premier ministre, bi ñu ko dencee foofu, moom fexe na ba ñu jël matukaay yépp ba def ko ci conditions yu baax yi nga xam ne c'est conforme à son statut et à sa dignité.
Ah.
Te moom ci boppam, xam nga bi mu génnee wax nañu ko, nee na amoon naa 300 mètres carrés.
300 mètres carrés.
Li nga doon tiit yëpp amu ci.
Amu ci woon.
Ma nekkoon amul woon benn problème.
Man nag kàddu yooyu man
Waaw, kon nag dama comprendre bu fekkente ne dërëmu Sénégal rek moo leen ñor ci Farba kay, léegi bàyyi leen yoon mu def liggéeyam, loolu warul am problème normalement nag.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Tribune yéenekaay, maître Moussa Bocar Thiam ci yéenekaay bi dikk na, moom ci avocat yi Farba la bokk. Pape Doudou Diop, jërëjëf, nee na moom it toujours au rendez-vous, ziar ak màggal. Jërëjëf.
Cheikh Seck ca Yoff, ah Cheikh Seck.
Cheikh Seck ca Yoff. Tribune yéenekaay ne mu ngoog, kon nag mbiri Farba Ngom li ci des moo ngi ci loxoy procureur. Lépp lu am ëllëg, nañu xam ne ñoom wax nañu, alerte nañu, dànxaaf nañu, andi nañu ay preuve, nañ leen ca kaccat. Mu ngoog, Farba Ngom mi ngi seeni loxo. Babacar Ba, Forum du justiciable, ne nag wax fa dëgg neex Yàlla, koppar bi suñu koppar la.
Waaw.
Pétrole bi li siy ruusandee. Traçabilité. L'information est un droit comme sunu alal la nag.
Lu garaaw.
Sénégalais war nañu yëg.
Lu garaaw a ngi nii, maam.
Nee na ba fii moom bi mu interpellé gaañ ñi, Babacar Ba, Forum du justiciable, bi mu interpellé président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci traçabilité jëm ci sunuy revenu, France daal di xëddina. Cadre yi gëm sa bopp dugal nañu plainte. Ba fii France. Nee nañ nag nañu wax li am.
Li am na ku nekk ministre de l'énergie waxut. Birame Souleye Diop. Am na ku nekk ministre des finances, Cheikh Diba, waxut. Waxuma la premier ministre nga xam ne moom la daan campagne balaa muy falu ak président de la république. Xam nga kuy wax? Al Aminou Lo nee na xaalis bi xaw ma lan compte yaa nga BCEAO. Mambay nañu xam ne affaire bi du problème bu fa xaalis bi nekk, mais fu ñu ko dugal tamit.
Fi ñu ko dugal.
Bu ñu voté loi 2022 pour transparence ci ñuy gérer suñu pétrole, dañuy wax sax xaalis bi fa nga koy investir, ñu xam ko, parce que les ressources naturelles au regard de la loi appartiennent au peuple. Li mooy dëgg.
Très bien. Jëm ci coow Softcare gi nag, affaire Softcare, industrie sénégalaise face aux guerres des, ndax ñoom dañoo gis ne wax fa dëgg dañu bëgg a dox ci wàllum industrialisation te ñu fi samp ba noppi ñu leen di xeex. Nee nañ un poids lourd de l'économie nationale. Coow Softcare, enquête am na. Commission bi nga xam ne mi ngi soobu ci xool ndax Softcare moo tooñ am déet, pareegul, waaye gis nañ doxalin gi, communication bi nga siy def, diabolisation bi. Nee nañ lii nag wax fa dëgg neex Yàlla nañ ci bàyyi xel. Enquête am na, nañu bàyyi ba enquête bi pare ñu doog a xam. Bu jaree sanctionné ñu sanctionné, bu jaree tëj ñu tëj, bu jaree bàyyi ko mu continuer liggéeyam ñu bàyyi ko mu continuer liggéeyam. Waaye manipulation bi ci gaaw bi nekk ci ginnaaw loolu ci boppam loom la ñuy ñaawlu. Mi ngi yéenekaay bi daal dina ci dikk, audience des 18 supporters sénégalais menacés par la grève des avocats. Ndax na suñu supporters yi nga xam ne ñoom la ñu téye foofu, seen procès bi def naa le 29 janvier la. Waaye soo moytul dinañ ko repousser waat, ndax na grève ak avocats yi foofee Sa Maroc, yéenekaay bi daal dina ci dikk. Waaye nag bu ñu desee ci mbirum Maroc, teertu gi. Ñu ne waa tamit gis nañ ne teertu gi daal, Sénégalais yëpp ñoom ñoo ca teew. Joxante loxo bi ndax raxul.
Dafa rax.
Opposition bi nga xam ne teew nañu. Waaye tamit nag Sénégal la xewle woon, Sénégal la gagné. Mais en tout cas enquête yéenekaay nee na lii nii union nationale la. Wala manœuvre politique. Ndax entre devoir républicain, visibilité politique et refus de laisser le pouvoir s'approprier la victoire. Gis nañ Anta Babacar Ngom bu muy ñëw ak nu mu yéegee ci kaw.
Waaw, si, waaw, elle était ovationnée. Waaw, ovationnée vraiment.
Ay waay, mu ngoog.
Bon.
Nee nañ ak invite bi nga xam ne président def na ko, waa tam lii est-ce que politique raxu si nag?
Non, xam nga fii yàgg nañ la ko fi wax, c'est-à-dire que loolu bon sens la, Mame Mbaye. Bassirou Diomaye Faye, il faut mu yaatal langam bu fekkante ne lii ragal dafay am kay, loolu c'est normal, dañuy nekk ci recomposition politique.
Recomposition.
Waaw, affaire bi toogaay bi dañ koy def.
Coalition Diomaye day dem, Pastef day dem.
Waaw, loolu c'est le Waaw, c'est recomposition politique.
Te ku nekk day récupérer ci opposition.
Xam nga fii moom politicien Sénégal mooy comme li ma doon wax rek, doo leen comprendre. Ñuy xuloo tey, suba ñooy àndaat, ñu doon ànd suba ñooy xuloo.
Bëri na ci ay ñànkatang.
Après ëllëg, waaw.
Bëri na ci ay ñànkatang.
Loolu kay c'est de bonne guerre.
Ma ne bëri na ci ay ñànkatang de soos bu ñëw ñu ànd. Mokhtar Ndoye bu Côte d'Ivoire, jërëjëf. Le Soleil yéen kaay nee na pexe yu yees yi ñu teg ngir sécurité routière bi 2026 2035, validé le 22 janvier, cette feuille de route est évaluée à 120 milliards de francs, mooy sunu koppar. Source A, détention des Sénégalais au Maroc, le point sur les démarches en cours. Kon nag ñu ngi def ay jéego fu mu nekk nii. Dans une note donc transmise aux autorités et aux médias, maître Patrick Kabou apporte des éclairages sur l'état de la procédure judiciaire, marquée notamment par la grève des avocats. Kon nag gàllankoor yëpp nag mooy grève bu avocats yi foofee sa Maroc. Le pôle d'avocats de la défense a jugé nécessaire d'introduire une demande de liberté provisoire, même si nos concitoyens bénéficient d'une assise donc assistance diplomatique et consulaire. Waaye nag demande de liberté provisoire boobu dañ leen ko bañal suma juumul, donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Mu ngoog l'évidence yéene kaay dikk na si moo li ñu doon waxtaanee sànq. Guerre ba tàmbali na ci biir Pastef ak local yi. Boo demee sa Tivaouane, waa Pastef si boppam ñooy soobu ci ak defante. Ña ngay xëccoo xëccoo bu tar, conflit ouvert entre Alioune Badara Mbuub mii ak góor gi Massamba Boy, ñoo bokk seen Pastef. Ña ngay defante lu rëy. Kat mooy samp? Parce que local yi ñëw na. Daree woon 2026 bii campagne bi la. 2027 moom moo nekk élection yi. Donc année électorale ngay am nii. Ba 2020 ba 2027. Gaañaa ngay xëccoo sa Tivaouane.
Ah, xanaa dootul don de soi pour la patrie rek.
Ah donc ah.
Wala dafa am lu ci nekk yëf yi.
Est-ce que amul lu ci ne?
Mbax.
Don de soi, don de soi, yow nga toog di don de soi, nit ñi di yor seen i litre carburant.
Gars yi kay.
Don de soi, don de soi boo xam ne yow yaay xeex xeex bi, yow ñoom ñu toog seen donkaas. Yor seen i salaire yu
Saa bay de boo daan fal. Ku nekk da nga naan moromam jiitul. Yéen bi daa diis.
Waaye fii dañ naan may ma ma jiitu.
Ku ne da nga jël jumaa jël ko sa morom.
Fii dañ naan may ma ma jiitu.
Gars yi.
C'est que xoola, man maa ngi liggéey ak Moz si non, Moz neex na. L'informé, des armes saisies dans des chambres d'étudiants donc au COUD. Lii nag dafa doy waar.
Lii moom dafa garaaw, lii moom garaaw na de.
Lii moom dafa doy waar.
Ah, doy na waar de.
Wax fa dëgg, dafa doy waar.
Foo xam ne ay xale fay nekk, ay armes dafa circuler moom.
Mais ay jaasix lu ne lu muy def ci université, temple du savoir.
Dëgg yàlla de moom, violence moom baaxut.
Xam-xam lañ fay wut. Waaye foofu demuñu fa pour jàng xeex.
Lii moom lañ ci jël matukaay, wóorut de.
Ah, mi ngi nii de.
Waaw, wóorut de.
Ay ngànnaay la ñu fekk sa université Cheikh Anta, sa université ay am néeg ñu fa fekk ay mu ngi noonu. Sud Quotidien, souveraineté alimentaire, industrialisation, allez le Sénégal change donc d'échelle industrielle. Yéenekaay bi daat na ci dikk. Ñu dikk également ci laas médiation bi nga xam ne.
Kooku dinañ ci ñëwaat nag, Mame Mbaye de.
Bii nii.
Waaw.
Bii nii.
Kooku dinañ ci ñëwaat quoi, fii affaire fii bi nii quoi. Ci Waaw, xam nga affaire oléagineux yi nii.
Industrialisation bi.
Xam nga am na usine bu ñuy waaj a tijji defe naa.
Waaw.
Waaw, am na bu ñuy waaj a tijji.
Bu ñuy waaj tijji.
Waaw.
L'honorable député Souleymane Ndoye, ñu koy nuyu bu baax.
Souleymane Ndoye quoi.
Ñu koy nuyu bu baax.
Parce que par rapport ak Sonacos nan lay déterminer woo. Question bi après il faut ñu poser loolu noonu. Voilà.
Ñu koy nuyu bu baax. Madame Ndiaye ANSD, merci, jërëjëf. Ñu ngi may jaale ci kii bi. Laas yéenekaay daal dinay ñëw, tension liée donc à la finale de la CAN. Une professeure donc virée après avoir traité les Sénégalais d'esclaves, ñu dàq ko. Cheikh Ahmadan Tidiane Chérif bu Fès fu mu nekk nii moom it yëkkati na kàddoom di ñaawlu li xew ba noppi di rafetal médiation yi daal mu ngi bawoo ci boor bu ne ngir ku si nekk xool. Bu dee wàllum fair play rek, nee nañ Sénégal amul dara lu mën a jàngee ci Maroc. Nañ waxante dëgg nag, bu dee fair play rek, Sénégal nga fi gagné, mu jàpp ñàmburam ñibbi tranquillement. Nga ñëw ci réewam gagné ko, mu ànd ak yow gunge la nga ñibbi. Du defante, du xeex, du sànni xeer. Waaye ñun saa bu ñu demee ñu ñuy jéem a néewal doole, waaye xamuñu ne loo fu mu nekk loo ko lebal nag, xamal bu baax la nga koy lebal, ndax bu fay jotee dana la fay ba wis la. Non, le Sénégal n'a pas de leçon à recevoir du Maroc. En tout cas, Direct News foofu la génne tey ji en relief, daal di ñëw ci ressources extractives yi, débat public ak waxtaan wi nga xam ne kii di Macké Dagnoko def na ko jëm ci interrogation yi mu def ci cohabitation bi entre mine et communauté locale. En tout cas, waxtaan bu am solo la, mi ngi ci yéenekaay bi di En relief. Histoire donc de Fès, relation Sénégal-Maroc, une entente bâtie sous le signe de la Tijania. Parce que nag Fès, boo fa demee, sénégalais yi dañ fa am gëdd. Man ba ma fa jógee yàggul. Am na si ay sénégalais yu fa am kër.
Oui, si si.
Si wetu Zawiya ba, xam nga loolu c'est pas donné.
Bien sûr.
Mais ay sénégalais yu fa am kër, da ngay dem, ñoom dañ dem ba dégg da nga naan fa la ñu dëkk, parce que am nañ fa kër. Donc sénégalais yi dañu nekk ñu respecté. Communauté sénégalaise bi ñu leen respecté sa Fès. Jox leen cër. Donc dañ ci bàyyi xel bu baax. Walf Quotidien daal dinay dikk ci bataille des locales. Pastef rouvre les hostilités, parce que fi mu ne ñoo ngi nii waa Pastef. La parenthèse de l'euphorie de la CAN fermée. Fu mu nekk ña ngay defante ñoom waa Pastef ci seen biir. Gox yeex gox goxaan yi, ñoom ku si nekk ka ñu fay teg moom moo nekk problème bi, ñu ngi koy lijjanti seen biir. Souleymane Faye, 50 ans de carrière, ah très bien.
Il est de 49 je crois, Souleymane Faye. Macha Allah, yal na ko Yàlla may fan bu gudd.
Macha Allah.
Ak wér, mais mag la de.
Kooku mooy jeego mbokkum Tëngéej. L'Observateur daal dina ñëw ci football bi ak nag interview bu ñu defal kii di Ibrahima Sonko. Savouré jubilé moo tax ñu écarté ko sa Louvain, en tout cas bërëbu liggéeykaayam. Waaw, man lu tax loolu? Waaye tamit boo gañee amoo droit savourer. La face cachée du dossier, affaire des supporters sénégalais arrêtés au Maroc, mi ngi ni maître Patrick Kabou wax na si. Il était collé à la grille et il y a eu un mouvement de foule derrière eux pour ne pas se faire écraser. Ils ont franchi la grille. L'avocat, quand ils ont franchi donc la grille, ils ont tenté de s'expliquer. Malheureusement, un des supporters a reçu un coup. Gis nañ ko. Duñ toog foofu nag bàyyi nit ñi màbb seen kaw ñu faatu. Loolu moo tax ñu tëb. Biñ tëbee ñu jéem expliquer, ñu dóor leen. Sénégal boo ko dóoree mu fayu nag. Nañ waxante dëgg. Mohamed El Kabir Ben Sidi Ahmed Tijane Cheikh, en tout cas yëkkati na kàddoom, sauf c'est une voix autorisée foofee sa Fès ngir nag woote jàmm diggante Sénégal ak li nga xam ne moom mooy Maroc. Lu dul jàmm, jàmm ko gën, te jàmm rek la ñu war a def, ndax jàmm moom moo ci war a sax. May remercier bu baax ñi ma envoyé seen message yëpp di ma jaale. En tout cas lu ma metti la nag tey ji.